Wéy ci biir xibaar yi ak ni ñu ko waxe woon kon, Boubacar Camara moom mi nga xam ne nag moo wuutu Al Aminou Lo, secrétaire général du gouvernement léegi, moom nekkoon na fi directeur général douane, jiite parti bii di Jëngu Tabax, mu dugg nag ci biir gouvernement bi. Al Aminou Lo bi mu jógee foofu nag, moom ma nga dem ca ministre chargé du suivi de l'agenda de transformation Sénégal 2050, bokk ci dogal yi nga xam ne jël nañ ko ci conseil des ministres. Wax nañu itam loi de finances rectificative dinañu ko wote ci weeru mai wi nga xamante ne ni ci la ñu nekk. Woy kon tribunalu Ndakaaru, fekk fa Serigne Saliou Seck. Sëñ Saliou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Macoumba Bey.
Procureur kon 2 ati kaso la sàkku ñu tëj ko kilifa yi ngànkoon mbirum avion bi daanu woon, avion Air Sénégal ba.
Muy ma Guèye Maram Ndaw, nekkoon directeur général ANACIM, Mohamed Mansour Sy, nekkoon directeur des transports ANACIM aérien ca ANACIM, El Hadji Mactar Daf, nekkoon inspecteur navigabilité, ak Mamadou Sy mi nekkoon chef département navigation. Ñoom ñi le procureur jàpp ne roppalaan googee daanu seen loxo seetu ca, ndax ne nag ASECNA lépp li ko waroon jox leen ko ci xibaar, ñoom def nañ ko, waaye ñoom ñi nga xam ci ñoo fare woon ca ANACIM ci yooyu jamono ñoo deful la leen waroon, ba tax kon mu ne accident bi seen loxo mënu cee génn, ba tax muy sàkku ci tribunal mu daal leen di tëj, def leen mandat dépôt. Waxtu yi ñuy àddoo ngeen di teewlu nag, jàpp leen ni ñi nga xam si ñoo leen di layal ñi ngi taxaw ci kanam baar bi, su ko defee mën a teggi loolee nga xam si moom lañ leen a tekk fi mu toll nii ne ay tuuma. Waaye lu ko jiitu, Makumba, jàppal ni roppalaan googee daanu, soxnaas kenn ci ñoo xam si faatu nañ ca, moom itam taxaw na ci kanam baar bi wax naqar woo xam si ñu ngi koy dund jamono ji ak njabootam, ndax ne li ko gën a metti ci mbir mi moo di ne dañoo xëy ni ko sa borom kër faatu na, faatu goo xam nag gisut ab néew. Loolee nag metti ko lool, tax moom it mu ànd ak avocat am ne mbir moomee bëgg na mu leer wala sax mu xam lan moo waral ba avion boobee laale ak beneen avion ba taxoon mu daanu ba juróom-ñaari doomu aadama ñàkkoon seen bakkan. Lii tax ba ab avocat ne faw yoon def liggéeyam, waaye tamit moom soxna si ak njabootam ñu fay ko lu toll ci 650 million ci xaalis CFA, ndax nag jàpp ni lii lépp nguur gi la, ANACIM ak ASECNA ñëpp kon la ciy tudd moom mi la. Am na itam koo xam si da doon liggéeyee foofee ca ANACIM, bi mu doon jóg di leen jéebaane ne yooyu lay xibaar yëpp amoon na ko moom waa ANACIM amoon na ko ngir roppalaan googee bañ a dem. Nee na moo tax ñu daal di koy dàq ci ab liggéeyam. Moom itam ànd na ak avocat am taxaw ci kanam mbaar bi gën a dugal ñi nga xam si ñoo di waa ANACIM. Ñoom ñëpp nag teew nañ fii ci tribunal bi. Procureur wax na ba noppi, ñi nga xam si ñooy layal waa ANACIM yi ñoo nekk ci kanam baar bi seen avocat, Macoumba Bey.
Jërëjëf, nga dinu ko toppal, Serigne Saliou Seck. Baykat yi lujum ya ci diwaanu ñaay bi yëpp nag ni woon dañuy amal 2 fani grève tey ak suba. Tey jii bi ñu ko tàmbalee, xol sedd na ci, ndax nee nañ ni ñu ko bëggee woon noonu la ñu ko defee, ñëpp daal di koy topp. Tax na sax ñu daal di ci xaj-xajal ab marché ca nooto guy jàmm, Cheikh Anta Diop.
Kenn desul, baykat yi, surga yi ci tool yi, dawalkatu sareet yi, baana baana yi, ñoom ñëpp dikkoon daje woon fii ci Nooto doonu yëglu. Nee nañ tey jii lañu door ab gelewab 2 fan, benn lujum du génn ci tool yi, te it du dem ci marché yi. Amadou Thiam yor seen kàddu.
Ay ranxooñ la ñu yor, takk lu xonq di jooy, waajal 1er mai bi, commencé ko tey ak suba, te defuñu ko ci lu dul naqar. Duñu niti violence, xamuñu lu dul liggéey, xamuñu lu dul bay dunde. Gouvernement du Sénégal na gestu baykat yi, xam ne fi ñu toog ñun ñoo leen fa teg, ñoo leen fal, ñoo leen di fay, ñoo leen di falaat wala ñoo leen di fulli bu ëllëgee. Kon nañu gestu baykat yi. 2 fan yi na ngeen def évaluation, dina ci feeñ. Ñi doon yor ci seeni taabal sax dootuñu gis lu ñu jaay. Te clandestin bi aussi, xale yaa ngi waajaat, borom kër yaa ngi waaj. Gouvernement bi du ñu ni deful dara, ah kay subventionné na jiwu engrais, jiwu pomme de terre, production bi ñëw nar a nëpp ci suñuy loxo. Bay pour nëpp taxuñu di bay.
Te li ko waral lépp mooy agro business yi nga xam ne ñoo fi nekk ak Sine India. Bu jëkkoon dañ leen daan limiter liñ daan bay ba pare, suñ ñoralaa dañ leen di bàyyi ñu dugal ko ci chambre froide yi ñu occupé, bàyyi zone de Niayes producteurs yu ndaw yi ñu jaay ba pare. Mais nguur gi bi mu fi ñëwee léegi, ministre bi ñëwal na boppam ba fii ni arrêté nañ Sine India, mais arrêté dañ ko wane lu ko justifié.
Saliou Ndiaye gis ne tekki tekkaaral ki nguur gi jël ci mbir mi moo leen ëlëm ngir jàppale baykat yi.
Surtout.
Zone de Niayes, li ko daggee Kayar ba Gandiol, bu ngeen gisee li fi nekk ci ay emplois yi ci partout ci Sénégal, mais nag état bi joxuñu suñ gëdd.
Baykatu dër yi nekk fii ci zone des Niayes nee nañu ne njiitu réew mi ubbi ay waxtaan ak baykat yi ngir ñu xamal ko dëgg jafe-jafe yi ak lu koy saafara.
Solution bi mooy état nañu toog dégluñu, ñu wax ko nan la ñuy organiser mbay mi.
Baykatu dër yi, jaaykatu lujum yi, ñoom ñëpp sonn, nee nañ jamono yi jafe-jafe yu tar lañu nekk. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Wax ci wàllu mbay mi ba léegi ak jafe-jafe yi nga xamante ne ni nag lu ci mel ni géomatique war na ko mën a régler, di xeetu science boo xamante ne ni nag natt ci suuf si ak xam-xam bu ci aju la ñuy wax ne war nañ ko mën a jëfandikoo. Agence sénégalaise d'études spatiales moom nag daal di wax ni nag loolu war nañ cee mën a dox ay jéego yoo xamante ne ni day jur njëriñ. Kaolack lañ doon amal ab CRD buñ doon waxtaan ci seen caravane nationale bi nga xam ni ñu ngi koy def. Fatou Mbow.
Def xarale bii di spatial ci mbirum mbay bi nag nekk objectifu Agence sénégalaise d'études spatiales ak ay partenaires am. Luñ ci jublu mooy bokk ci luy suqali secteur bu ni mel fii ci Sénégal. Docteur Labali Touré, coordonnateur filière géomatique ca USSEIN, nekk acteur clé ci initiative bu ni mel.
Outils yooyu nu mu même leen njëriñee si seen activité. Tey dañu nekkoon si wàllu agriculture et puis wan population également ou acteurs locaux yi, régionaux yi, que tey mënuñ ko ne di def agriculture comme il y a 20 ans, parce que am na yu bees yu génn yi nga xamante ne Sénégal on a intérêt di ko jëfandikoo.
Ci noonu nag ñu daal di amal ab caravane ci gox yu bëre, rawat nag fii ci diwaanu Saloum, ngir sensibiliser acteurs locaux yi ci solos boobule xarale bu yees.
Lu njëkk mooy d'abord xam, parce que xam mënul jëf. Il faut d'abord que ñu sensibiliser leen di xam ne lii am na. Après ñu xool si ñooñ ñoonu ñan ñoo gën a yelloo pour ñu former leen ci loolu.
Lu ñuy xaarandi daal day bëre loolu ci xarale yu yees yi, tax ba ñuy sàkku acteurs yi nag ñu gën koo jëmmal, waaye it gën ko dooleel la.
Dañoo comprendre innovation numérique, mais c'est un investissement fort. Te le plus ngay xaar, mais plus également muy impacter sa agriculture. Pour man, c'est le moment ou jamais. Te loolu amul sax pour xaar.
Thème bu ñu tànn ci bile tournée nationale bi ñu duppee Space Bus bokk na ci wàllum spatial ci service agriculture. Ñi nekk ci wàll gi nag daal dañu amal ab CRD bu dajale ñëpp ngir ñu optimiser boobule pratique, waaye it ñoŋal rendement ñeel wàllum agricole la. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Wax ci wàllu mbay mi ba léegi ak ca diwaanu Sine, ñoom nee nañu gouvernement bi subvention bi mu nar a yokk ren ji ngir gën a roof baykat yi doole ci campagne bi ñu dëgmal, rafetlu nañ ko bu baax a baax. Di leen soññ rek ci ñu fexe ba lépp teel a jàppandi, jiwu week engrais beeg lépp lu ñu leen di jox ak matériel agricole bi. Aminata Goudiaby.
Tataguine, département bu Fatick, Gagué Mody ci département bu Foundiougne, béykat ya fa nekk ñoom yaa xamte nañu loolu nawet bi egsi. 130 milliards de francs CFA yi nga xam ne moom la nguur gi annoncé ne da koy financer campagne agricole bi, ñoom ñu ne loolu nag jur na ci ñoom yaakaar. Ngor Sène moom mooy vice président réseau des agriculteurs bu Tataguine. Moom nag nee na lim ci bëgg rek mooy xaalis bi egg ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yellool.
Mbéy, suñ bëggee rek réew mi jëm kanam, il faut nguur gi gën cee yokk dugal loxoom bu baax a baax. Kon buñ ko defee, nguur mi tey ñu ngi koy rafetlu. Maa ngi ñaan état, xaalis boobu muy def ci mbéy mi na yegg ci béykat yi, parce que nag mën naa def ci mbéy mi te du yegg sax ci béykat.
Leneen li muy sàkku nag nee na mooy retard bañ a am ci lépp loo xam ni rek nguur gi warloo na ko ak baykat yi, mu jëm ci financement engrais, semence ak yu ni mel. Noonu rek la ñu mën a jàppale baykat yi, suñ sukkandikoo ci moom Ngor Sène.
Dañuy dugal ci nawet bi mbéy mi lu mu bari bari te teelut a ñëw, bu ñëwee tardement rek, wax dëgg Yàlla, ak tardement dina yàq. Def li mu war a def ba pare, béykat yi du ñu war a du mën a def li ñu war a def, parce que bu jiwee tardé, engrais tardé, mbéy day tardé, am it du toll ni mu war a toll.
Jean-Marie Kane Ndiaye moom nag nee na ministre yi nga xam ni ñoom ñoo bokk ci wàccaayu campagne agricole bi lay ñaax ñu bàyyi xel ci loolu. Moom nag moom mooy président coopérative des agriculteurs et agricultrices bu Gagué Mody féetee ci département bu Foundiougne.
Si les financements ne sont pas sortis à temps, les producteurs ne peuvent pas produire. Les financements ne viennent qu'en août. Et ça, il faut que la LBA prenne des dispositions pour résoudre ce problème-là.
Li nga xam ne moom moo di matériel agricole bu ndaw bi nag, ñu ne war nañ ko gën a yeesalaat ngir jàppale baykat yi ci région bu Fatick. Nag producteurs yi dañuy faral di wax ni engrais yi ak semence yi day yéex a egsi, moo tax ren jii nag ñu bëgg nguur gi jàpp ci ba jafe-jafe yooyu bañ a am. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Bu ñu jógee ci mbay mi, Aminata, wax ci wàllu càmm gi, dem ba ca diwaanu Linguère. Foofee nag ñu ne daaw 126 ci junni ci xar ñoo jóge foofee dugg si Ndakaaroo, Kees ak Njaareem. Ñu ne nag boo ko xoolee bokk nañ ñi ci ñi nga xam ne ñoo gën a doon jàmbaar kon ci ñiy dugal xar yi ñi tabaskee nag ci biir réew mi. Ñu ne ren ji sax ñi ngi mébét a dugal lu ko ëpp. Loolu nag chef de service départemental bu élevage moom moo ko doon xamle ci CDD bu ñu doon amal waajal tabaski gi. Baye Assane Diaw.
Département bu Linguère am dayo lool ci wàllu xaru tabaski yi fiy jóge wutali yeneeni gox yu mel ni Dakar, Thiès, Diourbel, Saint-Louis ak fa ca des. Sonar Ngom moo jiite service départemental élevage bu Linguère.
Daaw lu romb 126 000 xar yi nga xam ne jóge nañ ci département dem ci yeneen localité, dañu seetlu ne lu ëpp genn wàll ci xar yooyu Dakar lañ jëm. Bu weesoo Dakar, am na Thiès, région de Diourbel, parce que boo ko rapporté ak besoin nationalu Sénégal, di nga gis ne daanaka ñeenti xar yu ñu rend Sénégal, benn bi ci Linguère la jóge. Loolu nag day firnde ne bu ñu amoon ñeenti département buy jouer rôle bi Linguère di jouer, loolu nga xam ne mooy mëbëtu autorité yi, mooy autosuffisance en mouton de Tabaski, njortu nañ ne dina nekk réalité fii at yu néew a néew.
Mi ngi xamle sax ni ren ji li mu xar yi mën naa yokk buñ ko méngaleeg daaw.
Jàpp nañ ne loolu ren dina yokku parce que amul benn fait boo xam ne dina justifier mu wàññeeku. Xëy na bu weesoo njaqare bi nga xam ne am nañ ko ci ñax bi, te loolu tamit ñu ngi lal ay pexe ya nga xam ne bu sottee, incha Allah, gëm nañ ne pression bi ñuy dund ci affaire aliment bi dina wàññeeku bu baax a baax a baax a baax.
Adjoint préfet bu Linguère di Ali Baydi Kane di fàttali matuwaay yu ñu jël ngir yombal jënd mi ak njaay mi.
Sécurité bi bokk na ci loo xam ni éleveurs yi ak opérateurs yi soulevé nañ ko. Donc lu ci mel ni carte yi nga xam ni nit ñi dañ koy def ci biir daral yi ak li ko wër, muy jur ay agression ak yu ni mel, ba tax nañu bëggoon vraiment ñu indi ci ay saafara. Force de défense et de sécurité yi jël nañ ay engagement par rapport ak loolu, lu ci mel ni ndox, courant.
Lu jëm ci wàllu njëg yi nag, jamono ji mi ngi doore ci 10,006 jàpp 60,000 bu ñu sukkandikoo ci Awa Alassane Sow tey yëngu ci jënd ak jaay xar. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Baye Assane Diaw. Ñu wàll si léegi nag ci mool yi. Ñoom mënatuñoo dem géej ndax essence su gaal bi nga xam ne dafa manqué fan yi. Démb ñu ngi leen ko doon xibaar. Fi mu ne nii nag mi ngi bëgg a tar ci ñoom ndax gisatuñ ko fenn foo xamante ne nii dinañ ci mën a duy lu dugal gaal gi biir géej ba dañuy mujj toog. Barthélémy Ngom.
Wàllum napp gi di secteur boo xamante ni jamono ji mu ngi ci guddi gu setagul. Li ko waral ñàkkum essence gaal yi nga xamante ni dafa ñëw dolleeku ci jafe-jafe yu bari yi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci secteur googule. Ay fana ngi nii pirogue yi dañoo taxaw, benn tëmbul dem géej. Nappkat yi ne seeni activité daanaka lépp a taxaw ci jamono ji. Pierre Mboup di président réseau national gi ëmb quai de pêche yi ci réew mi.
Képp kuy nappkat ci Sénégal am nga njàqare, sonn nga, am nga problème. Su sumaa nag tabaski bii ñu jëm, ku ne xam na ni cooroon mooy période bi nga xam ni ci la géej gi di tane tuuti, ci la ñuy am tuuti lu ñu fortaatu. Mais depuis koor ga ba léegi essence su gaal dafa manqué fii ci Sénégal, te nappkat li ko jig mooy moo am essence dem liggéey, parce que ci 710 kilomètres de côte yi ñu am, képp koo xam ne nappkat nga di dem géej, boo demul géej doo dund. Waxuma laa jën wi mooy dundal askan bi fii ba Tamba, fii ba Kédougou, fii ba Bakel. Ñu bëgg a jël essence bi téye ko wala am ñu ni ñu mu manqué ci réew mi, loolu xajul ci napp. Ñu ngi wax le président de la République, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak le premier ministre Ousmane Sonko, ni ko ñun nappkat yi ñu ngi leen di wax ni crise bu mag moo fi nekk. Ñu ngi nekkoon fan yi ci problème mu monofilament, coowal monofilament, ñu ngi ciy ut solution. Ci biir manquant essence boobu, coowal monofilament ñëw ci, ñu nekk di ut solution. Ñu jógati ci loolu am problème mu manquant essence su gaal. Li ñu wax nag, nee nañ essence oto bi moom la ñuy déclasser pour def ko essence su gaal. Mënuñu favoriser oto yi, bëgg a bàyyi gaal yi ñu nekk ci situation.
Mettit geek njaaxle bi daanaka foo ko natt rek weesu na ko. Ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum géej gi ne mu ñu nu nangu benn yoon wàllum napp gi nga xamante ni mooy ñaareelu levier économique réew mi nekk ci situation gi ni mel. Mareyeurs yi tamit jibal yuuxu wàllu di sàkku ndimbal ci autorités yi ngir xam lan moo ko waral. Pape Ibrahima Diaw di président union des mareyeurs yi ci Sénégal.
Affecté nañu nag bu baax parce que gaal bu amul essence du dem géej, gaal bu demul géej du am jën, te gaal yi bu ñu amul jën ñun duñu am jën, te ñun bu ñu amul jën population bi duñu am jën. Kon vraiment affecté na li nga xam ne mooy marché au niveau national vraiment, parce que tey boo seetee fu mel ni Kaolack, exemple ma ci joxe, li fi nekk ci ay oto bëriwul, parce que oto yi def nañ fi ay fan, mais oto yu bees yu jóge ci tefes yi pour mën a indi jën amul, parce que gala jën, comment dirais, essence amul. Te loolu dafay affecté ba ci population, muy ñi nga xam ne mooy borom ménagères yi nga xam ne dañuy ñëw war a jënd jën, war a togg. Kon nit ñi amuñu jën moo gën a wér. Kon état bi na def ay effort fexe ba wax dëgg yàlla problème bii ñu teel ko saafara, ñu mën a am jën, mën a am essence pour ñu mën a am jën pour population bi mën a dund, parce que ku ne xam ne ne sénégalais moom jën rek la xam te aussi jën lay dundee. Kon donc lii man luñ war a gaaw a régler, parce que moo li sonn nañ trop vraiment.
Lii mooy wone ne ñàkkum essence gaal gi ñu nemmeeku dem na ba affecté chaîne bi nekk ci wàllum napp yëpp. Mboolem CLPA yi nekk ci réew mi ñoom ñëpp a jibal yuuxu wàllu ne autorités yi faw ñu gindi leen, wax leen lan moo waral essence su gaal ñàkk ci réew mi, rawatina nag ci jamono ji nga xamante ni dañoo jublu ci tabaski, ñu ne dañ war a dem géej, su ko defee ñu am lu ñu suturloo ak seeni njaboot.
Jërëjëf Barthélémy Ngom. Wéy ci biir xibaar yi ak Agence sénégalaise d'études spéciales, ñi ngi leen doon wax li mu xalaat ci wàllu mbay mi. Bi la yoon nag li ko jaaxal mooy gone yi jàng te filière scientifique yi ñu néew ci lool. Ñu ni 100 boo jël 16 rek la ñuy yóbbu ci science bi, ñi ci des ñëpp ci littérature bi la ñuy yóbbu. Te science boobu nag mooy doxalum réew, ndax ñoo ñaay jàng métier yi nga xamante ne nii ñoo gën a jafe yor ci réew mu mën a doon. Malick Sow, secrétaire général bi, lañ ciy déglu ci micro Fatou Mbow ca Kaolack ganu toll.
Le faible pourcentage des filières scientifiques, professionnelles et techniques.
Lu jëm ci wàllum filière scientifique yi, professionnels yi ak technique yi, ñi ci nekk néew nañu lool. Mu doon mbir mi nga xam ne tey bokk ci luy gàllankoor wàllum développement agriculture, waaye yenn secteurs yi nga xam ne tamit lu indi koom la. Loolu nag ñëpp a seetlu ni ndongo yi nga xam ni newuñu ci filière yooyu dafa néew. Mu doon mbir mi nga xam ne lu mat a bàyyi xel la, ndax boo xoolee ci atum 2024 ci lu jëm ci wàllum baccalauréat bi, ci 156 057 candidats, 25 000 rek ñoom ñoo ci inscrire ci filière scientifique yi, maanaam 100 boo jël 17. Mu doon lu néew boo xoolee ci 56 académie yu nekk fii ci Sénégal. Gouverneur di nga bàyyi xel ni man mbir moomu faw ñu fexe ba nga xam ni dinañ ci jóg, ndax nag lu am solo la. Filière yooyu dafa am li nga xam ne daf ko amal njariñ ci réew mi. Au-delà de li nga xam ni moom la ñu nemmeeku nii, dafa jot kenn ku nekk ci ñun, scientifique wala ay technicien, loolu dafay bokk ci lu gën a taxawal wala tabax sunu réew mi.
Et la construction d'un environnement favorable à leur développement.
Ñooñu nag, bu fekkee ni seenum njàng màcc na, bokk nañ ci ñi dem ci laboratoire yi. Bii di laboratoire programme national de lutte contre la tuberculose, di sëqat su tarsi, moom nag bu Sénégal am fi mu ne nii nag reconnaître nañ ko, maanaam daal dinay am accréditation ISO 15189. Tey jii ci mat ci suba nag lañ doon joxe kon accréditation boobu. Coordonnateur programme bi leen ci déglu, moom mi nga xam ni mooy docteur Fodé Danfakha, ci micro Soxna Gueye.
Dañu nekk di recevoir li ñuy wax diplôme accréditation ci société bi ñuy wax SOWAC, donc bi nga xam ne moom mooy gérer lépp luy accréditation ci zone UEMOA. Donc tey am nañ représentant SOWAC yi ak ki nga xam ne moom moo représenté UEMOA. Mu nekk loo xam ne dafa am importance ci qualité prise en charge des malades, parce que tey gis nañ ne lii day permettre non pas au niveau national mais au niveau international, lépp bépp résultat boo xam ne jógeeti na ci suñu laboratoire, ñu mën a confirmer que ne résultat yu baax la. Tey sooy xool Sénégal, pratiquement structure publique yi ñun rek ñoo ko ci amagul, parce que ñi ko fi jot a am mooy Institut Pasteur ak bi nga xam ne mooy IRESSEF. Ñun ñoo ngi ci doog a dugg, mais dinañ def effort bi war ba nga xam ne dinañ mën a maintenir suñu diplôme bi. Maintenant beneen étape bi mooy dinañ ko présenter suñu ministre de la santé ak autorités yi pour wax leen importance su diplôme bi, mais surtout ni nga xam ne war nañ ko def pour maintenir ko, parce que day laaj chaque année ñu koy évaluer, parce que sooy xool sur 2 at la, mais chaque année day laaj évaluation buy xool est-ce que li fi nekkoon bi ñuy am diplôme bi mi ngi fi ba léegi, et que loolu day laaj budget, day laaj financement. Et depuis lors quand même Fonds mondial moo ñuy accompagner ci financement boobu, mais ñun dinañ def plaidoyer bi war ba nga xam ne gouvernement bi dinañ mën a continuer di ñu accompagner pour ñu mën a maintenir accréditation bi.
Mali mi dellu démb ginnaaw ci wàllu démocratie, ndax dañoo wax ni 5 at la ñuy jox ki defoon coup d'état bi mu toog ko foofee ba noppi nag tas parti politique yëpp. Ka def loolee lépp di capitaine Ibrahima Traoré, te ñu mujjoon ko def général. Moom la am ñu jóg Mbàkke ni moom moomee nag na mu def la Sénégal war a def, génn CEDEAO dem fekk yeneen réew yi AES yi, ba taxoon ñu amal seen caravane. Ñu déglu Pape Ndéla Sàmm ba xam loolu mu nisar fan la ko teg ci micro Pape Mbaye Diaw.
Actualité internationale bi dafa wane ne monde entier bi dañu jàpp le 30 pour manifester notre soutien au président, le capitaine Ibrahima Traoré. Looloo tax ma def benn caravane di waxtaan ak nit ñi. Parce que xam nga revendication peuple bi moom incarné na ko. Parce que développement Afrique mënta nekk lu dul ñu tàggoo ak tubaab yi. Su mu ne tubaab nag mooy pays yi nga xam ne yépp dañuy ñëw fii exploiter ñu, jël suñuy ressources ak yooyu. Impérialistes yooyu, il faut ñu tàggoog ñoom, te loolu la Ibrahim Traoré loolu la def dëkkam. Waaw, parce que fi mu ne nii, par exemple, bu ñu jëlee Sénégal, ñépp xam nañ ne tubaab yi dañuy exploiter. Actuellement, dans tout le Sénégal, nit ñi ñu ngi def ay conférences sur quelle perspective face aux défis mondiaux.
Mais les perspectives, c'est l'adhésion à l'AES. Waaw, loolu laa gis. Population bi aussi sentir naa ñu bari moom lañ bëgg. Trump ngi xeex pour redresser l'Amérique, la Russie se bat. Donc ñun waruñu toog nii di kii. L'actuel gouvernement nañ def référendum, population bi prononcé wu, ñu verser dans l'AES les changements en profondeur yi ñu bëgg, ñu mën ko réaliser.
Tàggat yaram, Mouhamed Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Makumba Bey.
Ñuy tàmbaleeg Ligue des champions.
Ak match bu neex boo xam ne bari but lool diggante Barcelone ak Inter de Milan. Ñetti bal la ku ne dugal sa morom. Barça nag lañ njëkk a mëne 2 buts à 0 laata ñuy égaliser. Lamine Yamal ak Ferran Torres ñoom ñoo dugal seeni but. Ci mujjanteel ga, Nerazzurri yi di waa Inter de Milan jëlaat avantage bi 3-2, waaye Rafinha moo mujj nag égaliser. Ndam demul ndam dikkul, 3 bi partout. Match retour bi semaine prochaine nar a neex lool.
Ñu wéy ak Coupe du monde beach soccer di tàmbali suba.
Suba ci alxames bi ak ay affiche yu bare bari te neex. Ñi nar a soobu nag ci lang yi ni ki suba dina ci bokk ñoo xam ne tàmm nañ compétition bi comme Biélorussie, République islamique d'Iran, Portugal, Paraguay. Am na tamit ñoo xam ne ni ki suba dinañ soobu waaye miinuñ lool li nga xam ne mooy jongante bi. Bokk na ci suñuy dëkkandoo yu Mauritanie, waaye bokk waa Guatemala ak Seychelles ci boppam mi nga xamee ne mooy dalal pomi. Ñu dem foofee ca Seychelles fekki fa suñu ndawal rajo Futurs Médias Soda Thiam.
Jogante gu njëkk gi mi ngi tàmbali bu 11h GMT jotee. Guatemala mi doog a ñëw dina dajeek équipe boo xamante ne bokk na ci édition Coupe du monde FIFA yépp di Japon. Ñoom ñu ñuy dippee Samouraï Bleu nag mën nañoo compter ci seen star yi Ozu Morera, Takaki Oba wala sax Takuya Akaguma ngir mën a amal ndorteel gu rafet. Waaye nag Guatémaltèque yi ñoom it ñu mat a bàyyi xel lañ. Bu 12h30 GMT jotee, beneen équipe buy doog a ñëw ci mondial di Mauritanie moo fas yéene dajeek Iran mi nga xamante ni ñaari édition yu mujj yépp ci ñetteelu place bi la ko mujjee. Waaye Mauritanie itam mi nga xamante ni dafa créer ay surprise ba agsi fii ci Seychelles, moom it noppi na ngir daal di diir mbagg équipe yi nga xamante ni tàmm nañ jogante gile. Bu 15h GMT jotee, dëkk bi dalal mi nga xamante ni moom it day doog a ñëw ci compétition bi mooy dalal Biélorussie mi nga xamante ni demi-finaliste la ci édition mondiale gi weesu. Te nag comme bii moo nar nekk guleet Seychelles di bokk ci tournoi FIFA, moom pays organisateur bi dina bëgg a amal ndorteel gu rafet. Waaye nag adversaire am gi muy dajeel di Biélorussie am na ci biir équipe am ku ñu naan Ihar Bruxelles, di meilleur buteur Coupe du monde gu mujj gi le, gannaaw bu mu dugalee woon 12 but. 16h30 GMT jotee, Portugal di champion d'Europe ak Paraguay mi nga xamante ni finaliste la ci Copa América. Bu fekkee nag Portugal moom mën na sukkandiku ci ay joueur am yu mel ni B Martins wala Jordan, di ñaari joueur yoo xamante ni bokk nañ ci trois finalistes ngir xëccoo titre meilleur joueur ñeel góor ñi. Naka noonu itam Léo Martins. Paraguay moom dina daal di sukkandiku ci Joao Roland, di ab gardien boo xamante ni moom it ku mën a dugal but la. Naka noonu Carlos Carballo ak Valentin Benitez ngir mën a am ndam. Mu newoon Soda Thiam fii ci Victoria, Seychelles, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam ñu koy gërëm bu baax a baax di ko sant. Sénégal nag moom di jongante aljuma 2 fan ci weeru mai, suñu digg ak Espagne lay doon. Kil tàggat équipe nationale bu Sénégal, Ngalla Sylla lay wuyoo. Ñu teewlu ko ba tey ak Soda Thiam.
Di sant Yàlla malgré que def nañ voyage bu métti ñëw fii, mais loolu moo taxoon sax fédération tey jii mu defoon ay moyens, parce que xam nañ ne île Seychelles dafa sori, mais Yàlla def nañu ñëw fi def préparation bu baax. GF tamit match amical ak Italie permettre nañu ñu xoolaat suñu équipe rectifiée. Donc ñu ngi ñaan Yàlla rek dugg ci compétition bi ci bisimilahi rahmaani rahim te génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Côté infirmerie amul benn joueur.
Médecin yi sax ñu ngi leen di jaajëfal, parce que vraiment bi affaire bi amee situation Jean bi def nañ li si waroon yëpp ba Jean jot na def tey séance bi. Donc alhamdulilah, xale yi moom ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, am wér-gu-yaram ba mën a dugg si tournoi bi, incha Allah.
Léegi Mauritanie di beneen représentant Afrique bi ki war a jàkkaarloo moom tamit ak Iran, ban jàngat nga am ci affiche boobu?
Mauritanie def na préparation ba parce que dem na fi Espagne g wax tey te récemment gagné ko. Donc Mauritanie kenn mënu ko jàppee de gan la, équipe la boo xamante ne naam amaguñu expérience yi compétition yi, mais footballu tànk tànki neen moom kenn du leen ko jàngal. Te xelaat naa ñu def kon di Sénégal defoon wala lu ko raw si 2007 Que poule bi mu nekk difficile na comme Sénégal poule bi mu nekk, mais je pense que ni am na ay chance am pour génne si, incha Allah.
Même bu fekkee ni Iran la war a jàkkaarloo aussi ci premier match.
Iran dañ koy boole si équipe yi nga xamante ne tey ñoom ñooy les prétendants du titre, mais Mauritanie aussi bu fekkee ne dañ am football boo xamante ne ñoom dañuy toog déglu la te Iran da lay attaqué. Iran buñ jàngatul Mauritanie, Mauritanie mën na leen gagné bu gaaw, parce que Mauritanie boo ko xeebee rek moom mu ray la. Ni muy footballé mooy da lay toog di la déglu, bu jotee bal bi day def ay transition yi rapide, moyen de passe lay def pour egg say camp, te bu eggee say camp ñoom dañ am benn buteur bu naan Cheikh boo xamante ne xale boo xamante ne macha Allah, ñu ngi koy ñaanal aussi mu def un bon tournoi. Encore une fois, équipe bu ñuy war a bàyyi xel la si jamono juñ toll nii.
Arts martiaux, Vovinam Viet Vo Dao am na 40 at bi mu duggee Sénégal ak léegi.
Ba tax na nag ñi ci yëngatu di ko màggal bu baax a baax. Makumba, am na xew-xew bu rëy di ab compétition internationale bu ñu jàpp 3 fan ak 4 fan ci weeru mai bi di ñëw. Dañ ciy teewlu Abdoulaye Sène, mooy président bu CNG bu Vovinam Viet Vo Dao, ak Mansour Ba.
Ñu ngi jéem a def lu ñu mën. Am na ay jéego, am na comme mu comité olympique invité nañu. Ñu ngi xaar heure bi ñu ministre bi war a recevoir avec ay vice président wu confé kii CNOS ak secrétaire général bi, c'est Seydina Oumar Diagne. Voilà, donc on attend tamit fële bu ministère bi. Mais sinon, ben, le 2, c'est les éliminatoires au niveau fii. Les éliminatoires, c'est le 2, mais le 3, c'est la fête bi yëpp au niveau du stade Marius Ndiaye. Ñu ngi invité daal mboolem budokaay yi, ñëpp daje, ñu sargalante fa yëpp, ñu ñëw assister ñu, ñëw jàppale ñu, ñëw soutenir ñu. Ñu ngi ñaan discipline yëpp confondu au Sénégal, ñoom ñëpp ñu ñëw autour de l'essentiel.
Abdoulaye Sène, président bu CNG Vovinam Viet Vo Dao bi nga xamee ne am na 40 at ci réew mi bañ ko tàmbalee def ba léegi, ba tax na ñuy amal ab compétition internationale 3 fan jàpp 4 ci weeru mai bi di ñëw, Makumba Ba.
Jërëjëf Jo. Tour du web bi ñu ànd ceeg Amadou Sabar Ba.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tour du web bi ñu doore kook wàllu média yi ak suspension chaîne YouTube bu CNM. Moom di ko ñaaw ne lii ak jaay doole rek, mu ne lii daal luy menacer liberté d'expression la fii ci réew mi. Ci benn communiqué nag, groupe Challenge New Media di wax ne jot na notification bu tukkee ci direction de la surveillance du territoire bu koy wax ne mu dakkal ci nu mu gën a gaawe ay parution am, bu ko moyul lekk ay sanction dina dal ci kawam, rawatina article 194, 195 ak article 200 bu code de la presse. Producteur yi nekk ci kër Abdou Ndoye moom ñoo ngay xupp ne bu ñu moyul lekk 5 ba jàpp 15 fan ay fan yoo xam ne dañuy dakkal seenu liggéey, naam sax ne 2 fan kott la ñu waxoon. Loolee nag, bu ñu sukkandikoo seen kàddu, la ko waral ku jégoo xam ne jaarul yoon la ñu gis ci wàllum agro business bi. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb mi teewoon seenu ndaje loole, ñoom producteurs yooyu ñaawlu nañ ba fa ñaawlu yem doxalinu état du Sénégal jëmale ko ci indien ak yeneen agro business yi nga xam ne ñoo ëpp ci marché bi daanaka 8 weer a ngi nii. Nee nañ daal boobu les démarches rafetlu ñu ko benn yoon te day yàq liggéeyu producteurs yi dëkk ci biir réew mi. Professeur bu lycée technique bu Fatick mooy artu ci yenn jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi koy dund foofu ci lycée ba. Mbagnick Faye di wax ne bokk na ca ñàkkum infirmerie ak ay jafe-jafe yegsi ci boobule établissement. Ci benn revue annuelle régionale des secteurs de l'éducation ak wàllum formation, foofu lañ ko doon amalee démb ci talaata ji. Moom proviseur Mbagnick Faye nag foofee mu ngi ci interpellé ñi nga xam ne ñooy autorités yi ci teewaayu adjoint au gouverneur ak ñi teewaloon collectivité territoriales yi ak waa inspection académique. Nee na daal tekk tekkaaral gi ñaawlu na ko loolu ci seen jafe-jafe yooyu, bu ñu sukkandikoo ca Seneweb. Ñu wax ci marché Grand Dakar ba nekk ca Ziguinchor, daanaka at a ngi nii ñuy xaar ne mu pare ndax dañ ko doon jagalaat boobee ba tey kenn livré ko. Xibaar bi site d'information GMS, groupe Média Sud moo ko joxe. Ñoom nag demoon nañ ca barab ba def ca benn reportage, dugal nañ ab vidéo, mënees ngeen ko xool. ICS nekk ca Mboro am na certification ISO 17025 ci benn laboratoire ñu naan ko laboratoire fertilisant, muy lu am solo ci wàllum agriculture régionale. Boobule accréditation rek dina tax industrie chimique du Sénégal gën a am taxawaayu lu mucc ayib ci wàllum chaîne de valeur jëmale ko ci phosphate fii ci Sénégal ak Afrique sow jant, bu ñu sukkandikoo ci RTS.n. Benn gëstukat moom mooy artu ci mémoire sonore yu Sénégal yi, nee na bu ñu deful ndànk rek des koy ñàkk lépp. Muy Ibrahima Won di directeur en littérature orale et civilisation africaine, nekk tamit gëstukat. Ba tax na daal muy wax ne.
Faw ñu joyandi lu ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci agence de presse sénégalaise ca soleil.sn, ñoom nag dugal nañ benn vidéo woo xam ne doomu Sénégal bi di Sadio Mané dugal but bu rafet tey ji ci 27e minute de jeu ci seen match bi ñu doon amal. Bii nag mooy ñetteelu biom ci bile tournoi, teg ci nekk 12eelu biom ci compétition yépp. Ñu jeexalee tour bi fële ca Burkina Faso, ay manifestation ngir dooleel président Traoré tey ji ci àllarba ji, gannaaw bu Comité national de veille citoyenne woote woon ko. Ba tax na daal doomi Burkina yu bëri génn nañ ci mbedd yi ci dëkk yu bëri nekk foofee ngir wanek seenu njàppale capitaine Ibrahima Traoré, mooy président ba sax. Bu ñu sukkandikoo ci APA News, boobi la mobilisation nag mi ngi am gannaaw ay tension diplomatique, rawatina ay kàddu yu ñagas tukkee ci benn responsable militaire bu Amérique. Fi la ñema ngeen ci tour bi, jërë ngeen jëf.